Xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf seen teewlu ci rajo Futurs Médias. Benn waxtu moo jot ci diggu bëccëg bi, xabaar yi si kàllaamay wolof.
Malal Junior Diagne.
Gën na jàppandi ci boppu xabaar yi: juróomi nit yu ñàkk seen bakkan ak 500 doomu Sénégal yu nu wallu ca waaxi Mauritanie. Ñoom dañu doon jéem a kon dem ca réewi tubaab ya. Daanu ci dikk ak ndaw ba ñu toggal ca Nouakchott di Mouhamed Diop. Ñii nekk ci port bu Ndakaaru ñi ngi amal ay yëngu yëngal, fas yéene nañu kon xas xànc ak morom ma ni daal du ñu fayti benn xeetu juuti ndare seeni njàmbat ak ñaxtu ña yori port ba ci Ndakaaru indi nu ci ay saafara, ndax booba léegi ñi ngi yëglu waaye kenn fulaalu leen, kenn faydaalu leen. Njiitu réew Macky Sall mu nga fas yéene kon gonte tey ji ca rëkk boobee di Tiwaawan. Moom nag dafa fas yéene kon dem na mu ko baaxoo ji def boobu ba léegi, daal di dem nag seeti xalif général bi, weccante moom yi xalaat bi nag mooy mujjanteelam bi tukki ca woowee diwaan mu doon takk ndombal tànk doon njiitu réew bu Sénégal. Daanañu boole ci biir xabaar yi wàllu tàggat yaram si ak Youssouf Bodian, yéenekaay yi xëy di génn ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, Aliou Ba ak Maysa Mbaye ñoo faree ci wàllu xarale bi.
Malal Junior Diagne.
Ñu ni coow ba ca diwaanu Tiwaawan, daal di fay fekk Alaaji Njoogu Jéen. Njoogu, ñoo ngi la ziar.
Maa ngi lay fay, Diagne.
Ñu daal di lay déglu nga fësal ñu lu gën a jàppandi ci loole di journalu gàmmu gi.
Waaw, ci seen journal di gàmmu dinañ wax ci burdu bi nga xam te ne ci guddi lañ koy tëj, mais liñ mën a seetlu moo di ne fi mu toll nii tàmm Tiwaawan tàmbali na di fees 2 fan nag laata gàmmu gi. Daañu dem tamit nemmeeku ji grande mosquée bu Tiwaawan gi nga xam te ne ñu ngi nekk ci liggéey yi ngir yeesalaat ko. Ngir jeexal nag, daañu wax ci wàccaayu gàmmu gi ca Kaolack ak ca Fatick.
Ñu daal di kon joxante daje ci kanam tuuti bu sobee sunu borom, daal di wéy ci xabaar yi ñu ko junjee ci bopp gi. Juróomi nit ñoo ñàkk seenu bakkan ak 500 yeneen yu nu daal di wàllu ci waaxi Mauritanie. Ñoom dañoo joñoon yi gaal duggee ci ay diwaan yu nekk ci réewum Sénégal gi ngir fas yéene kan jubali ca réew Espagne googe. Lu waral kon lu ni mel ak itam yan xabaar lañ mën a jàpp ci yooyu lee xew-xew amee ca Mauritanie, ñoo ne ci ak Mouhamed Diop.
Lu toll ci 544 Sénégal ak 44 nag la ñu sowee nag ci géeju Mauritanie. Ñu ànd nag ñenn ci ay Malien ak Gambien jubali woon nag Espagne. Ñoom nag ñu ngi yéegoon ci lu toll ci juróom benn gaal bawoo ci ay dëkk yu bari ci Sénégal. Ba siñ fa jóge nag bu dul benn, ñoom ñëpp ñu ngi tëmbe rek ci weeru sàttinbar gi. Gaal gu njëkk gi Joal jóge ci fukkeelu fan bekk juróom-ñett, yeboon lu toll ci 130 nit. Ñaareelu gaal gi bawoo Saint-Louis ci fukkeelu fan bekk juróom-ñeent, yeboon lu toll ci 75 nit. Ñetteel bi mu ngi bawoo Kayar ci ñaar fukkeelu fan bi, yeboon nag lu toll ci 83 nit. Ñeenteelu gaal gi ci ñaar fukkeelu fan bekk benn nag la déparé Kafountine, yeboon lu toll ci 105 nit. Juróomeelu gaal gi moom mu ngi bawoo rek Bargny ci ñaar fukkeelu fan bekk ñaar, yeboon lu toll ci 79 nit. Juróom-benneelu gaal gi ci ñaar fukkeelu fan beek ñaar bi itam la départ rek Mbour, yeboon lu toll ci 72 nit. Assane Gueye mi ci boppu association bi ëmb doomi Sénégal yi Mauritanie nag jàpp ne mbir yi ñu ngi bëgg nag ëppi loxo.
Diggante Mauritanie ba Maroc fii mënuloo fi fexe ba organiser fi dara mu réussir, mais Sénégal rek Gaal bu jógee Sénégal lay jóge. Ñun loolu moo nu jaaxal. Question boobu, il faut que ngeen laajal nu ko ñi nga xam ne ñoo jiite marine bi ak ñi nga xam ne ñooy garder côte Sénégal.
14 yooyu nag ci doxandem yooyu jubale ni Europe, ñoom fi mu ne nii ñu ngi l'hôpital. Am ci yeneen juróom yoo xam ne ñoom ñàkk nañ seen bakkan. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñoo ngi ka xaarandi ca dëkk bu sell ba di njiitu réewum Sénégal di Macky Sall, na mu ko baaxoo ji def at mel sax, dafa dem foofee daal di waxtaan ak xalif général bi jiite njabootu Tijaaniya ak waa kër ga ci waajtaayu gàmm gi, waaye weccante ak ñoom. Ren nag dafa doon tukki wu mucc ayib, ndax ren moo doon mujjantal bi tukki ci mu takk ndombal tànk njiitu réew. Foofa nag ca dëkk bu sell ba, ña nga xëy di ko waajal ak di ko tatagal ngir teeru ko ca woowele dëkk. Umar Mbow di kenn ci ndawal RFM teew ca dëkk bu sell ba ci gàmmu gi lañ ciy jokkool. Seydina Omar, ñu ngi laa nuyu.
Maa lay fay, Malal.
Nu ngeen xëyee ak waajal dikk njiitu réew mi?
Waaw, comme ni nga ko waxee, fii nag, fii ci Tivaouane, yoon yi nga xamante ni moom moo jëm ci zaawiya Serigne Babacar Sy dañ ko daal di tëj, ndaxte Macky Sall fii la ñëw daal di ziar si. Saytu bi nag daal dina jéggi dayoo lool, ndaxte policiers yi bëri fi lool nag. Fi nga xamante ni dañuy dugg ak dañuy génn rek, dañ leen di saytu, xool leen bu baax baax. Lu jëm ci tukkum nemmeeku njiitu réew mi nag, comme ni nga ko waxee, ba léegi gisaguñ ko, ñu ngi koy nag xaar. Ni nga ko xamee nag, Malal, léegi gamu bi 2 fan rek daanaka ñoo ci des. Tivaouane nag fees dell ak ay pèlerin yu xamante ni dañoo jógee fépp nag ci Sénégal ak ci bitim réew. Ñoom nag yëguñ ne Macky Sall dafiy ñëw, ñoom pèlerin yi, waaye daal ñoom ñoo ngi koy xaar bu baax a baax, ndaxte comme ni nga ko waxee sànq, Macky Sall bi mooy mujj visite moom, visitam wala gàmmoom fii ci Tivaouane en tant que président de la République. Ñoom nag pèlerin yi ñoo ngi koy xaar bu baax a baax. Li ñu ci mën a yokk rek mooy lal mooy taw bi tey ci suba ci teel bi daal dina taw taw bu métti, tax nag policiers yi am ay jafe-jafe yu rëy ngir rek def seen liggéey ak it dem ak dikk bi fii ci Tivaouane daal di tembe taga tembe lool. Ndax nag lu boo moytul dina gën a yokk, ndaxte météo daal dina xamle ne taw bi dina daal di woy fii ci Tivaouane, Malal Junior Diagne.
Ca Tivaouane googule la ñuy daal di kon des gannaaw ba ñu la gërëmee ba noppi, Umar, waxtaanee itam ñaxtu géñeen ba ko ca dawalkat yi watiir ya foofa ne lañu teg ci seen i baat ci subaak léegi ci wàllu ay juuti ak i lempo dafa jéggi dayoo, rax ci dolli ñii di takk jëri kon dëkkee di leen xoñoñal, di leen karak foqi seen i yëf. Lii lépp nag ñu ni kon mbir la moo xam ne dañoo jàpp ni dafa war a dakk, ndax dañoo dikk ñoom ca woowele diwaan ngir mën a daan seen doole, wut lu ñu yóbbu seen kër ci diirub gàmmu gi. Ñu bëri ñoom fësal nañu nag ñu ngi jóge ci dëkk dëkkaan yi wër woowee diwaan di Tivaouane ak Touba. Ñu ànd ceeg Salimata Aw.
Man kama li ma yoroon lépp dépensé naa ko ba ma xëyee, ba ma ñëwee nag quitté Ndakaaru ba fii, sama dërëm dugg sama caméra.
Lii nekk li nga xamante ni mooy li ko metti, ñu teg leen ci benn terrain bu am ay ñax lu soriwul dara champ de course. Ñoom ñiy jóge Touba, ñiy jóge Ndakaaru ngir ñëw yaakaara am dara ci gàmmu gi. Yére yi mu sol rekk wane na jafe-jafe yi nga xamante ni moom la nekk di dund ba mu ñëweek léegi.
Waaw, parce que damaa gisagul liggéey rek, saret yaa ngi nii taxaw fii, dara yëngoogul. Waaw, affaire bi moom tar na trop bi yoon. Daanaa fi ñëw nag daal loon demee nii, waaye bi yoon moom.
Ci loolee yokk ci ay taxes yuñ leen di dagg, wante itam jàpp gi leen di police di teg loxo di yóbbu.
Waaw, dañoo ñëw fii pour liggéey, fu ñu waroon tekki suñu fas yi, gars yi nañu doon tekki fas yi. Ñu ngi nii, am na ñoo xam ay njaasaan lañ nekk, ñenn ñi sax génn nañ Tiwaawan, amoo foo tekki fas, te loolu noonu naayisul tamit. Fii 3 jours, 4 jours rek lañ fi am, liggéey bi yàggul, ñu dañuy ñibbiwaat léegi léegi. Policiers yi, da ngay nelaw ñu jàppala yee la, nga yeew ñu jàppala ramasse la yóbbu la police, boo xëyee nga fay 3000, loolu tamit naayisul. Fii booy am na ay 9000, 3 jours rek dañ leen di ramasse chaque jour. Boo ko calculé moom mii nii bu doon nëbbul boppam dem dañ ko ramasse woon.
Sangu ak lekk bu baax nekk itam nee nañu lu ñuy dund te mu metti lool.
Waaye ba ma ñëwee fii ba léegi sanguwuma, bàkki Serigne Touba, billaahi wallaahi sanguwuma.
Lekk ñu naanuñu.
Lekk ñu naanuñu, ñu ngi nii tamit mooy loolu noonu. Waaw, dëkk bi métti, waaw, fii tamit tar na torop, bàkki Serigne Touba. Xoolal bayaal bi, bayaal bi kenn nekku fi gaan. Billaahi, auto police bi léegi-léegi la fi ñëw. Métti na te fii fas yi, bàkki Serigne Touba, fas bu nekk balaa ngay liggéey da ngay dagg 5000, ana 5000 fan lañ koy dugal?
Charretier yi nag jóge Ndakaaru ak Touba ñëw di liggéey ni ñii yor dëkk bi nañ leen ba ñu liggéey, ndaxte Tiwaawan ak Touba ak xew-xew diine yu ni mel ñooy tax ñu duy seen gafaka mën a am lu ñu suturloo.
Salimata.
Mu nekkoon Salimata Aw, Tiwaawan, pour la radio Futurs Médias.
Salimata, ñu daal di baw ko foofa dem ci weneen dëkk wuy waajal itam gàmmu, muy Kaolack. Foofa itam jot na sañ fa daloo ci dëkk ba lu ñu duppee ab centre commercial di taax munu samp ngir di fa njaay ak njënd. Ñu ni nag Ba nu ko sampee ba noppi, kenn ci kilifay njabootub ñaseen gi, muy xalifa Medina Baye, moom moo teewee ba nu ko dalloo. Jot na fa yëkkati kàddu ñaax ña faa liggéey ak ñi ko jëfandikoo ci ñu sàlloo satal ak digle kilifa gi. Waaye itam jot nañ fa xaatim genn kayit gu leen lëkkale ñoom ak ña fay jëfandikoo ak ñooñee yore wàllu toppatoo jay yi ci réewum Sénégal. Fatou Mbow.
Jàpp leen ne bés ni tey marché bi Medina Baye, xalif général de la Fayda Tidiane.
Ngir amal gestion bu mucc ayib ci centre commercial Mame Astou Diankha bu Medina Baye bu yees bi nag, Promogène, Société Nouvelle Vision du Sénégal daal dinañuy lëkkaloo yeesal ak suqali bile bërëbu jaayekaay nag nekk ab priorité, bu sukkandikoo ci kàddu yëf Yaay Fatou Diagne di coordonnatrice bu Promogem ak Modou Ndiaye Rahma, promoteur bi.
Ñun nag Promogem dañu ñëw teewal fi état parce que gis ngeen ne marché yi dafa bëri ay yàqu-yàqu. Convention bii ñuy def nag yemul ci tabax, te li koy waral mooy commerçant ak moromam kenn mënta tere sa morom. Donc marché yi il faut mu am règlement intérieur pour mettre ñëpp en sécurité.
Jàpp leen ne yéen ngi soog am mission. War ngeen fexe marché bi dox. Loolu yéen ko mën a def.
Niki noonu Banque Locafrique nag daal di soobu ci mbir yu ni mel ngir gunge acteur ñeel wàllum commerce yi ci seen activité yépp. Xaadim Ba di administrateur bi.
Loolu moo tax tey ñu ànd ak Promogem pour jàppale tey commerçant yi, pour mën leen jàppale ci seen financement, jàppale leen pour ñu mën a acquérir cantine yi.
Mu nekk ak sàkkutef bu yàgg buñ sukkandikoo ci kàddu Ousmane Niang di délégué bi le marché. Ñoom ñi nag di wone seenu mbégte.
Marché bi dafa yàgg, 11 at, 12 at. Loolu dëggal mbégte la ci ñun, moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Niki noonu ubbiteem centre commercial bu Medina Baye daal dinañ koy amal la ci teewaayu xalif général Mouhamadou Mahi Niass. Bile bërëbu jaayekaay nag daal nañ ciy dugal lu toll ci 5 milliards ci suñuy koppar te mu am lu toll ci 839 espaces de vente.
Ñëpp ci marché ak bi itam kon alhamdulilah rabbil alamin.
Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Malal Junior Diagne.
Danoo xëyee ay taw ci Ndakaaru ak diwaan yi nekk ci réewum Sénégal gi yépp, te yooyee taw ñuy sàkku ak caytu wàllub météo ji, muy jaww ji, ngelaw leeg yu ni mel, ne taw yooyee jeexagul. Nu itam ku ci nekk ci fa nga ne war nga mën a faggu te jël seen matukaay ngir fexendi ba lenn bañ laa bett. Kenn ci ki ñu dénk yooyu lee banqaas muy xool ak caytu jaww jeeg yu ni mel noona, ñu ni ko ingénieur ci wàllum français, Mor Kébé laa wuyoo, ma nga ca ANACIM, jokkoo na ca RFM.
Démb si guddi ay 0 heure ñi ngi jotoon am taw yoo xam ne yu xawoon a takku la, ànd ak ngelaw lu tar, jóge woon Mauritanie, daal di wàlliyaan si dugg si réew mi. Taw yooyu nag ñi ngi jotoon a laal gox yi nga xam ne ñoo nekkee si bët gànnaar bi, digg réew mi, dem ba tey si fajar gi mu laal gox yi nga xam ne ñoo nekkee si penku réew mi, comme ñoom région de Dakar ak ñoom Thiès. Taw yooyu nag xawoon nañ takku loolu, surtout bu ñu demee si zone yi nga xam ne ñoo si gox yi nga xam ne ñoo nekkee si bët gànnaar réew mi. Quantité bi nga xam ne moo si gënoon ndaw, ñi ngi ko jotoon a am Pété ak 12 millimètres, bi si gënoon a mag nekk 42, ñu amoon ko à Fourdou. Si diggu réew mi, quantité bi gënoon a mag ñi ngi ko amoon à Ndam ak 52 56,2 millimètres, bi si gënoon a tuuti daal di nekk 28 20 millimètres. Bu ñu ñëwee si région bu Dakar, foofu quantité yi xawoon nañu takku lool. Bu ñu demee si Dakar yow, foofu ñu ngi fa jotoon a am 28,0 millimètres, Bambilor 15,7 millimètres, Dalifort 28,0 millimètres. Taw yooyu nag daanaka dinañu wéyandi, surtout tey nga xam ne si guddi gi jàpp suba si talaata ji, ñi ngi xaar yeneen taw yoo xam ne ñi ngi jóge Mali, maanaam tey si guddi gi, maanaam tey lënd bi si guddi gi ñi ngi jóge Mali dem di wàll yaan dugg si réew mi. Te taw yooyu mën nañ laal bët saalum bi, digg réew mi, da dem ba suba si fajar gi daal di laal région bi nga xam ne moom mooy région bu Dakar. Suba aussi si daanaka si guddi gi ñi ngi xaaree yeneen taw yoo xam ne dinañ laalaat bët saalumu réew mi, digg réew mi, dem ba mën a laalaale gox yi nga xam ne ñoo nekkee si penku réew mi.
Kon bu yeboo ku nekk faggu te moytandiku, ndax tawi guddi moom dafa laaj jëli matukaay. Ñii jël nañ seeni matukaay, loola moo sabab ñu ni dootuñu fas xànc ak morom mandare seeni njàmbat dañu ca indi saafara. Mooy kuréel genn gu njaboote yëngukat yi nekk ci port bi di liggéey, nee na tey jii leen koy tàmbali, dootuñu fay benn juuti ca kuréel ga foofa, ndax dañu gis ni ñoom seen ay yitte ak seen i ay yëmma kenn fullaalu leen, kenn faydaalu leen ca lu ni mel. Moo tax ba nu boole seen i kuréel yi ñu duppee ASIF ak UCETA ni dootuñu fay dara, ndax la ñuy ñàkk ci koppar la ko waral moom moo jëm ci yéex taay ak itam xarxataay ga tax ba conteneur yi du mën a dem ak dikk ci nañ ko bëggee. Lii bokk na ci li ñuy njàmbat ñu boobu ba léegi ñu ngi koy yëkkati kaddu te kenn faalewu leen. Moo tax ñu kon dañu daal di dakkal liggéey ba bés ni ko tey. Oumar Cissé mooy seen secrétaire général, jokkoo na ci ak Boubacar Dieng.
Lu Grève comme ni ko ñu bëri di waxee, parce que grève da nga koy tànn, lii dañ ko tànnul, dañu imposer. Maanaam suñu conteneur si boppam lañu mënul jot. Moo xam fay nga say droit yi nga war a fay yëpp à temps échu, lu tax nga jot si. Am na conteneur yoo xam ne depuis mois d'août ba léegi ñu ngi ci, te amul lu ko téye lu dul ñoom, amul dara lu ñu topp commerçant. Waaw, loolu nag mënoon ne mënatuñ see continuer. Problème yi bari na, mais principalement Dubaï moo ko indi. Terminal am bi fees na dell, jëlul ay magasin wala ay sidi yum jël yóbbu fa yenn conteneurs yi, moo xam vide la, moo xam plein yi la. Dem na ba mënatuloo opérer foofu. Bu doon def 70 move par heure, mënatul def say 30 par heure. Léegi nag li ci gën a doy waar mooy yow da ngay ñëw def sa formalité yëpp, nga xam ne en 5 jours, moins de 10 jours yi ñu la may franchise, war ngaa mën a génne sa conteneur. Nga toog fa un mois, 15 jours, 20 jours, ñi am 3 mois, conteneur bu di génn, ñu continuer di la fayloo ay frais de sûreté rek magasinage. Loolu boo ko calculé ci année bi, c'est des milliards par année. Waaw, loolu ñu toog ak directeur port, toog ak ministre de la Pêche et de l'Économie maritime, toog ak sax le premier ministre, ñu waxtaan ak ay faux frais yoo xam ne ak ay demande B facture yooyu def doo ci jot ci compagnie maritime yi. Boo fayee ba pare sa BAD, bon à délivrer, doo ko jot, ñu lay tardel. Te yooyu yëpp boo ci tardé rek, jour boo yokk ci li nga waroon def ci port bi, ñu fay ko la ay frais sur sa mag. Te ñun defuñu ci dara, ñu ne mënatuñoo continuer di fay loo xam ne ñun amul laale wuñ ci, taqe wuñ ci. Lii sàcc du ma sax sàcc, mais foqati la, agressé la.
Ngir nag fexeendi ba njàmbat loola ñu cay saafara, moo tax ñu yore wàllu jokko ba ca port autonome bu Ndakaaru ni am na waxtaan yu nu sumb boobaak léegi am na ab diir ñuy waxtaanee ak seen diggante ak transitaires ya, transporteurs yi ak yeneen i nit ñu yëngu ci liggéey ba ca port, ngir fexe naka la ñu def kon ba teg ci loxol kilifa gi ay pexe yu nu xalaat ni mënees naa tax ba njàmbat yooyu yëpp amub saafara. Ñii itam di waa port yi nañ seen kaddu ni lu jëm nag ca xarxataay ga ca diwaanu port googee ba tax na dem beeg dikki ba foofa doonu jafe-jafe. La ko sabab du lenn lu muy ñàkk bërëb benn bu nu mën a teg conteneur yi deful dara yi, mooy yebooni mbir nu yóbbu ko seeni borom ba dikkaat. Nee na conteneur yooya ñàkkam fu ñu ko def bokk na ci li waral xaxataay bi, wante ñoom waa port ñi ngi ti liggéey ak gëstu ngir seet naka la ñuy def ba mu gën a gaaw ñu am ci am saafara. Leneen des ko waxtaane mu jëm si wàllub njàng mi, ñi ñëm na ci wàllub loolu le di excellence convention du Bawol. Jotes nañu jox ay neexal lu toll ci 181 gone yu ñu ne am nañu bac daaw. 10 ca ñoom jotes nañ leen a sepp ci yëf yi, gën leen a neexal. Neexal yañ leen jox moo gën a duun, ndax dañ leen defal maq neexal bu ñëpp bokk ba noppi buuñaa leen ak lëf ngir gën leen a dolli njukkal. Papa Mbaye Diawo moom moo toggal RFM foofa ca Mbacké.
Convention universelle di Bawol doon kuréel goo xamante ni day yënguti ci wàllum xeex chômage ndaw ñi, ci wàllum développement ak tamit ci wàllum njàng xale yi. Ci loolu sax ci la daldi neexal 181 ñoo xamante ni am nañ seen baccalauréat ak mention. Moustapha Sène moo nekk secrétaire général Convention universelle du Bawol.
La CAB.
Convention universelle du Bawol moom li muy liggéey rek mooy fexe ba xale yi nga xamante ni dañuy jàng ñu mën a fexe ban continuer ci loolu. Loolu ba moo waral ñu leen di primer at mu jot. Ren jii nag 181 bachelier ñoom lan war a neexal ak 10 élèves yi nga xamante ni ñoo gën a ràññeeku.
Prix internationaux.
Ci jamono joo xamante ni nag réseaux sociaux yi doon loo xamante ni luy occupé ndaw ñi la. Ami Sarr Fall nekk directrice Intelligence Magazine, bokk tamit ci Convention di Bawol, di woo ndaw ñi ñu jima xool seeni priorité.
Dans un monde.
Ci jamono ji nag ku nekk xam ne réseaux sociaux yi moo bokk na ci li nga xamante ni moo gën di occupé ndaw ñi, ba tax ñuy woo ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal ak ci Afrique ñu xool ban taxawaay la ñuy am réseaux sociaux yooyu.
D'avoir des regrets plus tard si rien n'est fait.
Ci bis bi nga xamante ni nag Convention di Bawol ci la doon jébbal ay neexal ay bachelier ak ay élèves yi gën a ràññeeku ci région bu Njaareem, mi ngi doon amee ci teewaayu autorité administrative. Ñoom ñëpp nag daal di nañuy rafetlu bés bi tey woo élèves yi nga xamante ni neexal nañ leen ñu gën a góorgóorlu ci seenum njàng. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ngir itam faggul tout tànk yi daara ju nu mën a jàngee te du am benn jalti jalti, moo tax ba fu mu toll nii kilifa yi yore njàng ma ca daanu Fatick daal di kon jël seen matukaay ca Diofior, gannaaw bu nimmikoo nii foofa l'école ya am na ci yenn ci yu nekk ci mbënd, maanaam ndoxu taw yaa fa taaje, ak itam yeneen ñi l'école yu bëri lool ay ñax ak i saxayaay. Loolu tax na ba sapeur pompier yaa kilifa ya daal di kon jël seen matukaay ni daanu def lépp lu nu mën ngir l'école ya mën a ñoŋ laata l'école di tijji. Aminata Goudiaby.
École yi nga xam ne ñoom ñoo inondé nag, yu ci ëpp ci commune yu Diouroup la ñu nekk, Loul Sessène, Palmarin, Diarère ak itam Djilass. At bu jot nag nee ñu daanaka jafe-jafe bu ni mel la ñuy gis. Jean-Jacques Diadiou moom mooy inspecteur de l'éducation et de la formation bu Diofior.
Nous avons environ 11 écoles qui sont inondées.
École yi inondé fi mu ne nii daanaka 11 lañu.
Am ay école élémentaire ñoo ci ëpp, am na benn école maternelle, waaye Jilas moom boo fa demee lycée bi ci boppam moom moo inondé.
L'école de Palmarin Fakao et l'école de Palmarin Diakhanor.
Sapeur pompier yi nag fi mu ne ñoom toogatuñu, ñoom ñëpp mobilisé ay fan a ngi nii ngir génne ndox mi ci école yooyu. Tey itam ngi defaale saupoudrage bi.
Il y a un peu plus de deux.
Lu mat 2 semaines a ngi nii sapeur pompier yi woo nañu ngir ñu defal leen situation bi. Tàmbale nañu liggéey bi te njortu nañ ni fii léegi école di ubbi daañu pare.
Disposition pour évacuer les eaux avant la rentrée.
Am na yeneen école yu nekkee ci région bi yoo xam ne fi mu ne itam am na ndox, waaye nag melul ni IEF bu Diofior. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite gox yeeg goxaat yi, ñoom fi mu ne am na ñu bëri ñoo xam ne dañ cee jàpp, mu bokk ci meeru Thiaré Ndial gi, ndaxte fi mu ne dafa jàppale comité de gestion yi ngir rek ñu dem di buddi ñax mi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir école yi laata école di ubbi. Badara Ndiaye moom mooy maire bu Thiaré Ndial gi.
Pour ñu mën a jàng ubbi tey jàng tey, ñu ne nañu accompagner ndax semaine communale de l'hygiène et de la propreté dans les écoles, ñun moom la ñu génnee pour dundal ko. Comité de gestion d'école dañ leen appuyer.
Ajuma bi di ñëw nag, comité régional de développement bu Fatick daañu amal ab réunion boo xam ni ubbite école gi lañ koy jagleel. Autorité administrative yi nag ñoom fi mu ne dañu bëgg a jël bépp matuwaay ba benn jafe-jafe du am ci ubbiteg école yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby ca Diofior ndo ak foofa di ñongoloor. Daanaka kon benn waxtu moo fa jot ba tegal 20 simili. Ñu waxtaanee wàllum politique. RND parti politique la bu nekkoon ci langu Benno Bokk Yaakaar, jot na jël dogal ñi danañu dakkal lépp lu jëm ci wàllub àndandoo bi seen diggante ak ñooña. La sabab lu ni mel nag mooy dañoo jël dogal ni daal dañoo tàyyi fi mu toll nii ci bootu bi. La ñu bëgg nag moom mooy jëfee la ko sos parti bi bind, moom moo di Cheikh Anta Diop, mooy samp seen ndënd daal di fexe ñu jëlee réew mi jiite ko, doxal ko ci seen xalaatum bopp. Kenn ci seen kilifa yee di Bouna Alboury Ndiaye, mooy seen secrétaire général bu Rassemblement national démocratique muy RND, jokkoon na ci suba si ak Nafissatou Sylla.
Sunu ànd ak Bennoo mi ngi lalu woon ci maanaam pas-pas ak dogu boo xam ne bi ak tànneef boo xam ne tànnoon nañ ko gunge président Macky Sall. Moo taxoon ci ñaari mandat yëpp ñun ñu jàppale woon ko. Léegi gannaaw nag egg nañ fa ca cappaandaw yi, ñun ñu xool xool réew mi, xool Afrique, xool àdduna, xam ne tey Sénégal ak Afrique dañoo war a jéggi beneen jéego ci seen doxalin, ci seen tabaxin. Am na lu fi Bennoo def, waaye ñun suñu gis-gis ci nàmp gi nga xam ne moom lañ nàmp xalaat Cheikh Anta Diop, Sénégal dafa war a def beneen jéego, am beneen jublu, ndax xàll wi tey mooy Sénégal gën a moomaat boppam, Afrique gën a moomaat boppam, ndax li xew ci àdduna bi ak ni mu wëlbati woo xam nañ ko. Biñ ko seetantalee xam ne nag kon réew mi tey ak Afrique li ñu soxla mooy ŋànk xalaati Cheikh Anta Diop ngir mu doon xalaat bi nga xam ne mooy tabax Sénégal. Te ñooñu loolu wax nañ ko, waxaat ko, wax ne jamono Afrique li ci xew ak Sénégal mooy jamono Cheikh Anta Diop moo xew. Parce que lu ne jëm nañ ko ci réew mi, am na lu mu joxe, am na lu mu joxewul. Tey fi ñu war a jëm tey mooy ña ngi ko rek xalaat Cheikh Anta Diop tabaxee ko réew mi. Te loolu wax naa ko, waxaat ko, wax naa ne it loolu tax na ba ma wax ne fi nga xam ne fa lañ jëm tey muy tànn gi ñu war a tànn réew mi, réew mi jël yoon, RND waru cee mel ne kuy seetaan wala ñu ne ko xaaral négandiku. Dañoo fas yéene donc soobu am ci taxawaay bu rëy, moo tax ñu fas yéene dugg ci élection pal gi. Ñu ne suñu nekk Benno Bokk Yaakaar yemal nañ ko fii, daal di jublu ci leneen. Yàlla xam na ne weesu na ay jëmm, weesu na ay tànn guñ tànn diw wala guñ tànnul diw. Ñun suñ taxawaay dafa leer. Ñun ay jëmm soxaluñu. Waaw, li ñu gën a soxal mooy doxin bi nga xam ne moom la Sénégal war a dox.
RFM bitim réew.
Loola ki koy doxal mu ngi soog a teew di Sorso Déthié Diop. Noo ngi laa ziar.
Maa ngi la delloo ziar, Malal.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Nu jàpp ne xabaar baa ngi soog a daanu ca Mali, dàq nañu ba jëmi jamono woote tabub njiitu réew.
Ba jëmi jamono, waaye jàppaguñ bés ba. Loolee ñi ko xam ne tey ci suba ñoo di kilifay transition ba. Élection bi fas yéene woon am ci weeru février atub 2024. Gouvernement bi ne bu ñu jàppee date daañ ko communiqué, waaye laataa loolu foofu ñu seq waxtaan ak Autorité indépendante de gestion des élections. Kilifa yi ne nag li tax ñu waral ñu jël dogal gu ni ay mbiru technique la, bokk ci nag disposition yu yees ci wàllum constitution te ñu war ko yóbbu ca code, ca loi électorale ba. Naka noonu itam seeni base de données de recensement administratif jëm ci wàllum état civil, prestataire bi nga xamante ne moo ko yoroon di Idemia, di ab société française moo ca teg loxo ba jamono ji ñoom dañoo am réero ñoom ak waa Mali.
Ñu daal di waxtaanee beneen mbir, mooy France googa.
Ba léegi ma ngay wéy di am mbiijoo ak mballoo ak réewi Afrique yi gannaaw Burkina Faso, Mali ak Centrafrique. Léegi dafa dog digganteem ak Niger.
Démb la ko François Macron xamle ne nag man Emmanuel Macron.
Emmanuel
Macron, Emmanuel Macron. Démb la ko xamle ci ab waxtaan wa nga xamante ne mu ngi ko doon seq ak télé yii di TF1 ak France 2. Mu ne nag diggante gi deg na li militaire yu France toll ci 1500 daañu leen jële foofu ca Niger, yóbbu leen fa nga xamante ne moo di France, te ñoom itam dagg nañ la nga xamante ne moo di coopération militaire ba. Moom nag mu yokk ci ne loolu lu waral mu def ko moo di kilifa yi foofu jiite Niger jamono ji bëgguñoo xeex lii di terrorisme. Emmanuel Macron nag yokk na ci itam ne ambassadeur ba nga xamante ne moo fa newoon boobu ba léegi te ñu newoon ko nag génn réew ma, moom mu bañ, dana ñib si France ak ay diplomate yu bëri ci waxtu yi ñi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Ca Nigéria moom, ay nit ñu rey ngànnaay ñoo faat juróom-ñetti nit, yóbbu lu ëpp 60 ci ñaari communauté yi nga xamante ne ñu ki nengee ci nord ouest dëkk état bi di Zamfara. Feneen nag ci nord est bu dëkk ba, ay nit ñu yor ay ngànnaay, ñu jàpp ne ay islamiste lañ, ñoom ñoo tendre ab embuscade ab convoi woote yi nga xamante ne ay militaires ñoo leen doon escorté. Ñaari soldat ñoo ci ñàkk seeni bakkan, ñeenti civil ñu faat leen.
Ñu dem ca Libi, ka ñu dappoon mu nekk jaraafu dëkk bee di Derna, takk der ya nee nañ ko nuuste.
Maire ba ak yeneen i kilifa, ñoom dañ leen li ñu leen di toppee ba tax ñu yóbbu leen kaso moo di nañu saytoo wala bokk ak itam négligence gannaaw bi ab barrage daanu tax ba mbënn ma jaaba jole ci biir dëkk boobee. Tey ci suba nag la ko procureur général bu Libye xamle, Nafissatou Sylla.
Bureau procureur général nekk foofee ca Tripoli di capitalu Libye, moom nag moo ne nañu teg loxo juróom-ñetti responsable locaux yi gannaaw bi barrage bi màbbee ba fa tempête boobee daal di am, ba tax nag koñ yu bëri daal di màbb itamit ànd noonu dem ca géej ga, rey lu ëpp ay junni junni nit. Procureur général di fësal ci ñi ñooñ nga xamante ne ñoom lañ teg loxo, maire bi ak kenn ci responsable yi nga xamante ne moom mooy yor liggéeyu ndox mi. Ñu dëkkee foofee nag ca Tripoli daal di mer bu futtu jafe-jafe yooyu yëpp leen taw bi jural, ñu teg ko ci ndodd autorité yi, rax ci dolli effondrement barrage bile ñu tabaxoon ko nag ngir téye ndox mi saa su nawet jotee, ngir bañ rek dex yi daal di déborder. Contrat boobee nag ñu ngi ko xaatimoon ci atum 2007, waaye mujjutu woon fenn ndax mi ngi leen fekkoon na ci diggi guerre civile boo xamante ne OTAN si boppam moo ko yëkkati woon ngir daal di mën a daaneel kii di Muammar Kadhafi. Ba atum 2019, ñi di combattant yi bokk ci État islamique ñoo ko doon contrôler. Ay bés yi la ñu génn, ay manifestant nag daal di nañu taal këru maire bii di Abdul Menam Al Ghayti, taalaale itamit administration bu nekk ca penku réew ma. Administration bu nekk ca penku réew ma nag daal di nañ ko woon a suspendre, waaye itamit daal di dàkk képp kuy conseiller municipal. Ay junni junni nit daal di nañu faatu ci inondation yooyee ak yeneen i junni junni nit yoo xamante ne ba néegéni si kenn gisu leen. Bâtiment yu bëri nag ndox bi moo leen yóbbaale géej. Équipe de secours international yi ba tey ñi ngi wëy di wër ay néew wala sax ñoo xamante ne ñi ngi ba tey ci kër yi màbb yi di dund, di wëraale ba tey tamit ca pooru dëkk ba, waaye yaakaar nag bëreetu ci. Inondation yi ak jéego yi nga xamante ne def nañ ko ngir daal di sauver ay nit ñu bëri, mel na ni dafa gën a indi ñagas-ñagas diggante gouvernement central bi ak administration bi nga xamante ne day kujjeeg moom ci bëgg contrôler penku réew ma, moom mi nga xamante ne sax ba tey jii nii reconnaître la autorité yu Tripoli.
Tubarkalla.
Kon ma ngoog.
Yaa ngay bëgg dem.
Jeex na.
Ba ëllëg nga dikk.
Incha Allah.
Kañ nga may invité RFM matin?
Suba.
Xam nga maag Assane Gueye candidat lañ ci élection yi.
Suba.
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 Kon baax na.
8h40.
Xaar na woo suñu directeur de campagne.
Mais 8h40 ngay.
Déedéet, loolu duñ def loolu, duñ nangu loolu, duñ ko laal. Li xale yi wax duñ laal loolu. Bu joobee noonu Georges. Ñu dalal Issa Bodian.
RFM Sport.
Tàggat yaram gàngoog bàkk bi jib na, ñu daal di kon dalal Youssouf Bodian. El Hadj, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, El Hadj Malal.
Jigéeni Mozambique yi ak jigéeni sénégalais yi tey danañu jogante.
Jogante waat kon ginnaaw match aller bi 1-1 la ñu def ci Thiès. Ñuy daje kon tey ngir xool kan moo ci jàll ci beneen wàll wi. Jàppale ni kon du doon match bu yomb comme ni ñu ko gisee ci match aller bi, waaye samp nañu laaj nan la ñuy mën a def ngir mën a kon gën a defaraat taxawaay équipe bu Sénégal tey ci ngoon. Ñu laaj ko Pathé Mendy, nekkoon entraîneur kon équipe bu Tigres, nekk jamono yi éducateur ca Génération Foot.
Li ñu mën a améliorer mooy li jouer ci côté yi, Voilà, ñu contourner défense bu ñu centré, am nañu ay joueurs yoo xamante ni seen bopp yi baax, c'est des joueurs de tête, donc mën nañu permettre ñu dugal. Mais également, bu ñu jaaree ci côté yi, dañu am percussion, donc centre en retrait également mën nañu permettre ñu dugal. Donc boo gisee 21 bi mujjee dugg, gaucher bi, elle a après beaucoup de petites percussions. Dañuy teylu, bañ a yàkkamte, parce que but boo ko yàkkamte rek lu ñëw. Dañuy teylu, ajusté. Ah, di dóor ci temps yi tamit, léeg-léeg góor bi def faute de main, gis nañ ko ci yu mag yi, bal bi ci ko dugg, léeg-léeg mu yàbbi ko, delloo ko ci tànk sa partenaire, mu dugal. Donc bu ñu teylu rek mën nañ dugal. Il faut ñuy teylu, mu bañ a am yàkkamti. Mais ci li ma constaté depuis Coupe d'Afrique bële, ñu nekk en Europe ak ñi nga xamante ne dañ nekk fi regroupement fermé une semaine di ko tegle di ko tegle, ñoom ñooy gën a taxaw physiquement que ñu nekk en Europe. Xaw ma nag ñenn ñi ñuy entraîné wu, mais boo gisee match bi, soo xool ñoom ñëpp a génn ba mu des def naa média, parce que ñi ñu entraîné wu 5 à 6 jours par semaine. Ñu ne xaw ma nan la ñu toogee fële seen entraînement, xaw ma également seen compétition nan lay demee, mais boo xoolee da ngay gis ne ñi nekk fi ñoo gën a taxaw physiquement.
Match bi kon 17h lay doon, Sénégal Mozambique wala Mozambique Sénégal. Ku gagné kon ci match boobule moom mooy fekki Égypte ci tour bu mujj bi ngir mën a qualifier ci CAN boobu nga xamante ni kon dañ koy amalaat ci Maroc ginnaaw bi ñu ko amalee daaw ci réew moomulee. Gambie moom dañ ko éliminé démb, Namibie moo ko daanaat 2 bal ci 0 ci match aller bi. Waa Namibie tamit ñoo gagné woon 3 bal ci 2.
Kon waa Thiès nanu daal di kon fabu ngir dem yokk doole gaynde jigéen yooyu, ndax soxla nañu ko.
Am na solo, match bu am solo la ñoom ci kon mën a am régularité ci Coupe d'Afrique des Nations.
Yii gaynde ay ñaan la ñu gën a yittewoo fi ñu toll nii, ndax ñoom ña nga seen jongante tàmbali na bu yàgg, mooy ñu duppee les sourds-muets yi seen dégg ak seen kàllaama xaw a naqari. Ñoom ak Ukraine ña nga ca.
Ñu nga ca mi-temps lañ toll fu mu fële ca Malaisie. Sénégal moo mënee 2 bal ci 1. Ñaari équipe yi kon 1-1 lañ defoon laata kon mi-temps bi Sénégalais yi dugal seen ñaareelu but. Ñu ngi ci mi-temps bi. Ñu fàttali ni Ukraine moom mooy champion paralympique en titre, daal di gagné tamit matcham bu njëkk bi Thaïlande 6 buts à 0. Kon ndorteel bu baax la Sénégal am, 6 2 buts à 1. Nañu xool kon yëf yi fan lay mujjee ci ñaareelu période bi.
Ñii di waa AS Saloum, la ñu bëgg mooy Saloum Saloum yëpp daal di kon daal di dikkaat ci wetu seen équipe boobee ngir fexe ndi ba mu dellusiwaat ci kaw.
Rawatina kon ñi nekkoon ay joueurs foofulee ca Kaolack, ñu daal di gën a jàppale ndaw ñi. Kii di président bi di Fallou Kébé daal di sàkku tamit ñu gën a jàppale club yi nekk ci région bi, rawatina petite catégorie bi, maanaam ndaw ñi. Président club bu ASC Saloum daal di may tamit ab bus bu xamante ne soo ko xayma toll na ci 30 million ci franc CFA club bu Kaolack bi. Ñu déglu moom kon Fallou Kébé ci micro Fatma Mbow.
Cérémonie bi li ko waral mooy outil de travail bi nga xam ne moom la ñu tey présenté, muy bus bi. Bus bi mi ngi mel ne man wala président section Arona mënoon na ko jënd, président Kosso Diané mën na ko jënd, supporter bi mën na ko jënd, parce que ku nekk rek boo téyee ci équipe bi ba fi mu toll nii rek nga ñëw fi tey rek am nga yéene lu mat nii. Donc ñooñu laay gën a remercier encore, di leen gën a delloo njukkal. Ñaareel bi nag mooy di ñaaxaat population bi, ñi nga xam ne rek am nañu yéene wala amoon lu leen tënk-tënk wala am lu leen di xiir, li leen di xel seen xel di ñaaw wala nangam. Xam nga lii bis bi bu ñu demee ñun ak équipe bi ñu nekk, bu ñu nekkee ba tey si di deuxième année dugg troisième année ñu réaliser bi lii, kon tey yaakaar naa ne argument yuñ mën a am posé dëgg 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 ba bañ leen a dugg ci club bi, man gisaguma ko, te yaakaar naa tamit Kaolack yëpp war nañ ko mën a gis. Kon nag bu ñu leen waxee lekk, c'était que juste que pour que ñu xam ne Kaolack ñun ñoo ko moom, sport bi ñoo ko moom. Kaolack Saloum mooy équipe bu faaru région bi, ñëpp ñoo ci war a dugal seen loxo. Nañu bàyyi di calcul, parce que damay wax sax foog naa calcul ci sport baaxul te mënu fee ànd. Booy dem ci benn mission nag, bu la ay yenn di gàllankoor yi wàccee, li ci des nag mooy pousse équipe bi. Équipe bi fi mu toll li amul lenn lu nga xam ne rek man gis naa ne téye na ko rek pour que lu dul ñu góorgóorlu.
Fallou Kébé kon ay sa Saloum moom moo ko jiite ca Ndar. Linguère moom it mu ngi waajal malal.
Waaw, Linguère ñoom ak Amara ak ñoom Magib, ñoom ña ngay waajal ndax ñoom dañoo rëcc daaw.
Waaw.
Ñu ngi doon xaar nu wàcc deuxième division, waaye maam ko mbabang da leen a wallu. Léegi nag fag nu wa faw nu wak seeni mbagg ngir la leen daloon daaw bañ leen dal rek.
Première journée bi ca Casamance lañ jëm, Casa Sport la ñuy dajal.
Kooku nag bëgg naa nu dem ca maak yow.
Incha Allah.
Def boobu match dañu ko war a lang maak yow. Nun dem.
Touba Darou Salam Caro Prestige. Hello partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD.
Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ceeg Ndiaye Mamadou Mouhamed.
Jërë ngeen jëf. Nas beeg nocc bi, L'Observateur nee nañu mi ngi mel ne tulleeg màlle jamono ji ci biir APR. Juróom-ñetti nit yi bokk ci majorité bi te taxaw ne ginnaaw kenn tànnu leen, dañuy demal seen bopp, fel seen yoonu bopp, doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi. L'Observateur nee nañu ñooñee la ñuy seet nu ñu leen di delloosi. Moo waral ñu taxawal kuréel goo xam ne juróomi nit di kàngam ci biir APR ñoo ca nekk. Ministre d'État Mbaye Ndiaye moo ko jiite, ànd ci ak Abdoulaye Diouf Sarr, docteur Augustin Tine, Amadou Mame Diop ak Mamadou Ba mi président des sages yu APR. Keroog alxames, yéenekaay bi nee nañu ci la ñu taxawal kuréel gi. Ki ñu njëkk a gisal nag mooy Mame Boye Diao, gise nañu ak moom keroog samedi. Ñeneen ñi ci des, fan yi di ñëw ci la ñuy gise ak ñoom. Ñoom ñooñee, kenn ca di Aly Ngouille Ndiaye, kii di Papa Sara Ndiaye, secrétaire permanent bu comité pilotage bu ministère développement communautaire. Nee nañu ci xët mu njëkk Source A: maa ngi woo Aly Ngouille Ndiaye di ko invité mu dellu si ànd ak Samba Ndiobène Ka topp ci ginnaawam, ñu ànd jàppale candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Ndax moom Papa Sara Ndiaye nee na amul sikki sàkk ci ne élection présidentielle yu 2024 yi, Benno Bokk Yaakaar mooy gàddu ndam li. Ndamal Benno Bokk Yaakaar point actu mi ngi ñuy wax ne Convergence des jeunes républicains di waa COJER taxaw nañu ci tem. COJER yi ci 46 département yi ci réew mi bokk nañu def benn résolution. Fa la Moussa Sow, coordonnateur bu COJER, moom ak i gaayam delloo rafetlu tànn gi ñu tànn Amadou Ba def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar, di sàkku it ci responsable yi ñu teg ci suuf bopp sa bopp gi ñu bëgg a doxee, teg ci suuf candidature yu bari yi, ñëw ànd ak candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi Macky Sall tànn di Amadou Ba ngir jàppale ko. Lii Quotidien bind ne mbir yi tàmbali na ci Louga. Mouvement Dolli Macky, njiit la di Mamadou Mamour Diallo, ab assemblée générale la amaloon démb ci dimanche ji. La ñu fa tënke mooy wàcc ci terrain bi, taxaw ci mobilisation bi ngir falaat Amadou Ba président bu Sénégal ngoonu 25 février 2024 ca premier tour ba. Ci La Tribune, coordonnateur task force APR bu Kër Massar ma nga fay dànkaafu ñi fare ci seenug lang bokk ci ñoom ba noppi te nangu ñoo wax fan la ñu féete. Ibrahima Ndiaye nee na ñoo ngi dànkaafu ñooñu, di leen xamal ne duñu nangu ñor seen agenda caché, làqatu ci suuf di def lu ñuy def ba noppi bëggu ñu wax fan la ñu féete ngir di yàq suñ coalition bi baa ñu koy néewal doole. Nañu xam ne duñu leen ko may te taxaw nañu ngir jàmmaarlo ak ñoom, taxaw nañu ngir jàmmaarlo képp ku bëgg a yàqal président Macky Sall mbaa képp ku bëgg a yàqal candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Ibrahima Ndiaye ne ñooñee jot nañu wax fi ñu féete, ñépp xam ko. Ñun nag Amadou Ba mi Macky Sall tànn la ñu àndal, moom la ñuy jàppale, te bu ñu gàmmu jee ba ñëw dinañu tàmbali ab campagne de parrainage bu mag. Maguette Sène, maire bu Malicounda, moom ak élus locaux yi ca département bu Mbour, Tribune nee nañu àndandoo nañu bokk taxawal li ñu naan RADEL, réseau des acteurs de la décentralisation et du développement local. Keroog la ñu dajee ca Saly taxawal ko. Li ko tax a jóg, nee nañu, mooy xalaat ay yoon yu ñuy proposé candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ngir ñu gën a bàyyi xel collectivité territoriale yi, muy statut élu local yi, di salaire maire yi ak yu ni mel. Ñu ne gis nañu ne acte 3 décentralisation bi fi président Macky Sall indi lu baax la, waaye li ñu bëgg mooy seet lu ko gën a jëmale kanam. Président Macky Sall, journal Tribune nee nañu ci élection présidentielle yi ci la nar a bejjaawe, ndax parti bi di APR lu rëy mi ngi koy yot 2024. Ne bu deuxième tour amee ci élection yi, yéenekaay bi gis na ne dana compliqué lool ci mouvance présidentielle bi. Ki ay mbiram compliqué jamono ji mooy Ousmane Sonko. Le Quotidien mi xëy bind ne Ousmane Sonkorisé mi ngi ñuy xamal ne moom Ousmane Sonko rayé nañu ko ci liste électorale yi. Keroog 20 fan ci weeru sàttumbar ca la ñu déposé notification bi ca mairie bu Dakar Plateau. Journal Les Échos di ñu dëggalal xibaar bi ci xëtamu njëkk, ba dolli ñu ci ne li tax ñu yóbbu notification bi ca sous préfecture bu Dakar Plateau mooy huissier bi ñu ko joxoon ngir mu jébal ko Ousmane Sonko. Huissier ba def na lu nekk waaye munta tegi gët Ousmane Sonko, moo tax mu mujjee yóbbu notification bi ca sous préfecture bu Dakar Plateau. Enquête dina kay nañu parti Pastef ba woon donte bëgguñoo dégg waxi plan B, waaye terewul mbir yeeg ni ñu tëdd jamono ji booy boo ñu koy bàyyi xel. Ñoom ñu ci opposition bi, Walf Quotidien nee nañu li ñu war a bàyyi xel mooy moytu candidature yu bari yi ci seen biir, ndax lu mu leen yàqalul du leen ko defaral. Lu nekk dees na ko dégg ci réew mi ci élection présidentielle yi. Yëral xët mu njëkk Source A, am na ñaari candidat yoo xam ne nee nañu député bu leen parrainé pare nañu ngir jox la 15 million ba 20 million. Ñaari candidat yooyee, journal bi nee nañu kenn ki candidat bu jigéen la boo xam ne mi ngi soog a bëgg a bokk ci élection présidentielle. Beneen candidat bi ci des candidat bu góor la, 2019 bëggoon naa bokk ci élection présidentielle yi, waaye Conseil constitutionnel moo ko recalé. Am na ñaari député yu fara ci opposition bi di ay député yu rëy làmmiñ yoo xam ne ñooy seeni courtier.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Loolu mooy li tëj ëttu xabaaru diggu bëccëg gi ci rajo Futurs Médias. Bokk na ci la gën a fës ci xabaar yi: juróomi ñiitu ñàkk seen bakkan ak 500 yi ne yu ñu wallu ca waaxi Mauritanie, dañoo jëñoon gaal ngir fas yéene dem ca réewu Espagne. Ñii nekk ci port bi fas yéeneetuñu xas xànc ak morom ba ndaree ne seen i njàmbat ñu ni ci saafara. Jot ngeen a dégg gaa yi seen i xultoog xurumtu ak tontub waa port. Njiitu réewum Sénégal di Macky Sall ñoo ngi ko xaarandi ci bésub tey ji ca réew dëkk boobee di Tivaouane.
Ñu daal di seen fas yéene dellu foofu ca Tivaouane, ànd fa ak Njoogu Jën ci xabaaru gàmm gi. Di gërëm Maysa Mbaye mi nekkoon si wàllu digital bi, kii di Aliou Ba mu nekkoon ci wàllu xarale wi. Di gërëm waa rédaction, Anna Rosa ak Awa Mbaye ñoo jàppoon ci xabaar yi ba mu yemb. Jërë ngeen jëf ci seen xaralu ci rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.